Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan gars yi, mi ngi noonu, septième combat ci biir géew bi. Di wax ci diggante Ndiol Walo moo leen wan ginnaaw, jógee Grand Yoff, waaye Karax mi ngi jógee fee ci Parcelles ndeysaan. Ko diggante derby la, Parcelles ak Grand Yoff. Internet ci Ndiol Walo moo leen wan ginnaaw ndeysaan. Sama mbëru grand la Cheikh Fall. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Karax ak Ndiol Walo. Ndiol Walo tubu na suuf. Attention, Ndiol Walo cokkaas na léegi. Attention, daw na, jëlaat na ko, génn na saako yi. Eh, Ndiol Walo ak Karax. Ndiol Walo dama koy jëli woon, mu ne ma dama koy daanaat deuxième fois ndax daanoon na ko. Ñu xool ba xam day confirmé wala luy xew. Léegi nag arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante, diggante Karax ak Ndiol Walo. Karax, Ndiol Walo ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Karax ak Ndiol Walo. Ndiol Walo moo féete ndeyjoor, Karax moo féete càmmoñ. Ñaari xale yaa ngi, attention, attention ji Ndiol Walo daan na ko, daan na ko. Ndiol Walo dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Day wàcc ci mbapat yi, mbëru mbapat la. Kono moom laa jëloon open press, mu ne ma daanoon naa ko te dama koy daanaat bi deuxième fois. Eh, Ndiol Walo, waaw, mbëru Grand Yoff la. Plein de Zarko, mbëru Cheikh Fall Baye Góor ndeysaan, am na ndam ndeysaan ci kaw Karax, jël ba amul benn werante. Eh, jël ba rëy na ndeysaan, Ndiol Walo. Ndeysaan, Ndiol Walo ngi noonu. Quatrième combat, quatrième victoire pour Ndiol Walo. Mi ngi noonu yor sango di war ak moom biir géew bi ndeysaan. Ndiol Walo ngi noonu, moo indi loolu, mooy yëngal noonu ndeysaan ngay seen. Waaye ni ngi noonu yëngal suba teeri ndeysaan. Xale Grand Yoff la, bàyyi leen ko xel. Quatrième combat, quatrième victoire, bàyyi leen ko xel ndeysaan. Naka laa mu bàyyi xel xale boobu.
Waaw, kontaan, kontaan si yéen. Waaw, noonu la demee. Waaw, lii ànd ak suñu grand mobile ak suñu père Mor. Bilaay walaay, ñoom rek ñoo def coono bi yëpp quoi. Am na benn yére ak bu ma defaroon.
Looy wax ci mobilisation?
Voilà.
Noo bëree?
Waaw, mais tey waa gars dañ ma sas quoi, dañ ma yàqamti. Bilaay walaay, mais xoolal, maa ngi bëgg ñi ñëpp. Ñi aw ma seen fay, ñii xoolal ak ñi si kaw. Ak ñi si kaw yi aw ma seen fay, bilaay walaay, parce que mi ngi sonn si Ndiol Walo quoi. Te Ndiol demagul fenn, amagul dara. Mais maa ngi woo ñëpp ñu taramal la jàppale ma gars ah. Ñu dem incha Allah, maa ngi mu roi des arènes am loo bàyyi. Ala tamul bàyyi dama koy dund quoi, barke Seydina Mohamed. Noonu la demee.